Asalaamaaleykum chers internautes bu Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen jaar. Tey nag ñu ngi waat fii ci Dakar di leen toppal ndamuk Sénégal lu rëy li ñu am démb ci kaw Burkina Faso, ñu dóor ko 3-1. Di félicité waat Lions yi rek. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ginnaaw bi ñu la fekk fii tey sa place ci Dakar fii, match démb bi xam nañ ni mu demee, Sénégal moo gagné. Ba xam mooy yéen a ngi ci gis seen bopp wala gisoo leen?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Dañuy ñaan rek ñu continuer ko si jàmm. Final bi, Yàlla defal ñu sutur, ñëpp ñu tàppe xol yi, ñu gagné si jàmm ak salaam, alhamdulilah. Mooy moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Xam nga lii suñu métier la quoi, même bu dul équipe nationale tamit moom la ñuy jaay, kon dañuy sant Yàlla rek.
Parce que tamit loolu la doon séntu si ñoom quoi, di boobu ba léegi tamit. Te tamit loolu la ñu séntu si ñoom, kon gis nañ ko. Kon instant yi dañuy mën rek suñu xel dal na si kàttanu suñu borom. Dañuy jàpp ne coupe bi day ñëw quoi, si kàttanu Yàlla. Moo waral tey ñuy indi suñuy tiset ak suñuy brassard ak suñuy maye ñëw di ko jaay. Xam na ne tey buñ jaay dinañ si mën a génn. Loolu rek moo taxoon instant yi ko kontaan nañ quoi. Dina tax dëkk bi gën a neex, dëkk bi maanaam tey brassard luy moyen luy vert jaune rouge loo jaay day jar, ak lu mu seer seer nit ñi dañ koy jënd, parce que tamit xool ñoo sedd quoi démb. Xoolee sedd. Waaw, amul benn problème.
Waaw, t-shirt yi lu mu jar?
T-shirt yi ñu ngi koy jaayee 2500.
Badge yi?
Badge yi ñu ngi koy jaayee 500 quoi, 500.
Ah, 500.
500 lañ koy jaayee.
Ok, waaw, client yi ñu ngi ñëw wala?
Waaw, client yi waaw, ñu ngi ñëw waaw naka.
Final bi ñu ñëw jënd si dimanche.
Waaw, instant yi kay dimanche ñu ngi fii nii, saa boo leen ñëwee da ngeen ñu fi fekk, incha allah, incha allah, bu neex si Yàlla, waaw.
Voilà, noonu la ndeysaan, ensemble 3000. Ku ne xam ne Sénégal moo aye lay lay la laa dem jël ndam li ñëw. Dugg jël 3000, ndam li lañ soxla. 3000 lay jar, 3000 wàññi nañ ko 3000.
Appel ngay wootaat pour final bi gars yi ñëw jënd.
Waaw, dama bëgg ñëpp ñëw jënd ci moyens yi, ñu sol si moyens yi, mool si sol si tiset yi, sol si brassard yi, sol si lépp. Waaw, ku ne xam ne Sénégal dafa aye, dafa war a jël ndam li. Waaw, bii nag mooy sunu last school bii, dañoo war a dem indi ndam li.
Tekk gi daal fi ko jaar foofu la, tekk rek, tekk ba coupe bi ñëw, gars yi doog a yëngal, parce que tekk gi tey moo indi lii lépp. Parce que mel na ni Coupe d'Afrique amul Sénégal, mel na ni Sénégal demul Coupe d'Afrique. Fi ko gars yi jàpp daal, tekk, amul woy, amul musique, amul wax, tekk rek. Bu coupe bi ñëwee nag, ku ne nag mën a yëngal, def lu la neex, mais tekk gi daal, man daal loolu laa gis, tekk rek.
Waaw, man Baye Cheikh laa tudd, Baye Cheikh laa tudd. Comme ni ko sa waay waxee rek, Sénégalais yi bu ñu yàkkamti, affaire bi dana ñëw, bu ñu yàkkamti, parce que boo xoolee yëf yi bi mu dara commencé lépp baaxul, mais fii nii nii mu baaxee foofu la baaxee. Bu ñu yàkkamti, Yàlla ñu Yàlla may ndam, ñu jël trophée bi indi ko Sénégal.
Di ñaanal waa Sénégal ñu jël ndam li rek, incha Allah, mu ñëw Sénégal ñu feete ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Man sama tur Abdoulahat.
Waaw, match démb bi loo ci wax?
Non, match démb bi loolu dóor dóoraat la. Burkina duñ moromam. Burkina duñ moromam, coolee bari rek, mais ku ne xam na bu guddi jotee fi ngay fanaan.
Final bi dimanche.
Final bi dimanche, Yàlla na ma Yàlla may Cameroun ci barke Sëñ Touba.
Ah, Cameroun daa ngay ñaan Cameroun.
Cameroun laa bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla may. Cameroun laa bëgg. Cameroun.
May mi ngi dox wala?
May mi ngi dox, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy gis suñ bopp quoi.
Yaa ngi Dak Medina.
Non.
Loo ci match démb bi?
Match démb bi kontaan trop. Kontaan lool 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 ci match bi. Di ñaan Yàlla Sénégal jël coupe bi. Loolu la ñuy ñaan te incha Allah suñu borom na ko indi.
Ah waaye yow génn na ba ma jëlaat naa 3 millions saa yi. 3 millions laa jëlaat ndee saa yi. Waaye kontaan barke Sadio Mané moom bëgg naa ci moom de. Sadio Mané kontaan naa ci moom lool. Te bénéfice li ma jëm moom laa koy séddool. Sadio Mané laa koy séddool incha Allah.
Pour ndam.
Cameroun Yàlla nañ ko dóor. Waaw, Yàlla nañ ko dóor. Cameroun Yàlla na ko Égypte dóor. Waaw, kontaan naa trop Sadio Mané nag. Mais Aliou Cissé maa gën a bëgg ci moom. Wax xam naa leen ne gars yi ba Aliou Cissé. Aliou Cissé dafa bëgg Sénégal, gaynde la. Barke Serigne Touba gaynde la. Kanamu gaynde nga gis moom.
Yow nga ni Sadio Mané.
Sadio Mané mooy bii la dugalee.
Bii la dugalee.
Dugalee wu 2002 bii la dugalee.
Numéro 10 bi.
Numéro 10 mooy Kon gars yi nañ ko song, nañ gore.
Kon gars yi nañ song bi. Waaw, loo wax ci match démb bi?
Waaw, match démb bi kontaan rek lañ ci gis. Suñ xol bi sedd rek. Wax dëgg Yàlla ñu supporter Lions yi. Lions yi gagné, ñu ñaan leen nag ñu am sa au moins benn étoile.
Waaw, Cameroun Égypte koo ci bëgg yow?
Cameroun laa bëgg man. Cameroun laa, waaw, revanche bi. 2002 Aliou Cissé fay ñu suñ bor. Moom laa bëgg incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may benn étoile.
Grand, tur bi naka la?
Mor Badiane.
Waaw, tey ñu fekk la fii ngay jaay ma démb Sénégal gagné Burkina, ñu dem ci final bi dimanche. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, d'abord dañuy kontaan ci prestation bi nga xamante ni gaynde yi wane nañ ko. Xar kanam bi ñu wane ci compétition bi vraiment xar kanam bu am solo la. Gis nañ ci début bi gars yi ni ñu doon footballé quoi, mais mën nañ ko comprendre parce que équipe bi amoon na ay manquants, amoon na ñoo xamante ne ils ont été touchés par la Covid.
Léegi Aliou Cissé bi mu amaatee effectif bi, critique yi doon am yëpp, gis nañ ne mi ngi koy pallier ak manquement yi mu jotoon am. Bi gars yi ñëwee, Ismaïla Sarr et autres, gis nañ ne équipe bi vraiment mi ngi monter en puissance quoi. Léegi daal li ñu def mooy Sénégal am nañ équipe boo xam ne guddi yi waruñoo moytu kenn vraiment. Li leen di ñaanal mooy ñu am wér ak jàmm ak salaam ba bés ba. Aliou Cissé defaat li muy def, ñu ñaan Yàlla incha Allah ñu jël ko pour la première fois.
Final bi dox diggante Cameroun ak Égypte tey, yow kan nga ci préféré?
Waaw, dama la wax rek, Sénégal tey booy xool position bi nga xamante ne moom la occupé, ñu jox ko muy nation bi jiitu plan football ci Afrique. Amul benn nation boo xam ne dañ koy éviter instant yi. Ñun dañoo war a moytu, mais ñun amuñ ku ñuy moytu. Ma ku ñu am baax na, que muy Cameroun, que muy Égypte. Sénégal ku mu am tey war na mën a football ak moom, wane lu leer, Yàlla may ko ndam incha Allah.
Waaw, rupture de maillot de moo am Sénégal instant yi. Maillot yëpp gars yi, clients yi dañ ko jël quoi. Supporter jënd nañ maillot yëpp, maillot amatul si dëkk bi quoi.
Waaw, magasin bi taxaw, lan ngeen fi xaar?
Maillot la ñuy xaar quoi, dañuy xaar moo bi ñu jënd.
Waa ji lu muy xaar pour tijji?
Waaw, waa ji de amatul maillot, ne neen du tijji. Waaw.
Kon dafa am rupture daal.
Waaw, maillot moom instant yi dafa am rupture Sénégal, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, dund nañ ko comme ñëpp, comme sénégalais yëpp ni ñu koy dundee rek, ndax suñu équipe la, ñu ñëpp ay sénégalais lañ quand même. Waaw, te équipe bi moom gis naa ci volonté quoi. Waaw, gars yi moom am nañ envie indil ñu dara. Waaw, boo gisee niñ daan doxalee ak léegi rek di nga xam ne waaw am na fu ñu jëm quoi. Waaw, man noonu laa ko gisee.
Nan nga ko gisee?
Waaw.
Waaw, diggante demi-finale bi am tey, Cameroun Égypte, yow kan nga ci gën a bëgg?
Man su ma doon def choix nag, sama choix personnel moom, Égypte laa gën a préféré que Cameroun quoi, en tant que pays organisateur. Waaw, non, dama lu tax parce que kii laay Cameroun di moins. Lu tax ma def choix si Égypte mooy dëkku organisé wul quoi. Ñun ñaar ñoo ci yem, terrain neutre la quoi par rapport ak fële pays organisateur. Xam nga avant match bi sax mën nañ ñëw sa hôtel, waa def ay détails, xam nga mën nañ fay kilimu chambre booy yi, xam nga ak yeneen ak yeneen gée. Waa bataille psychologique boobu. Mais quant à Égypte nag, yéen a fay yem. Loolu moo tax ma def choix bi si Égypte quoi.
Sëñ bi, nuyu na la.
Waaw, maa lay ziar nga.
Waa nga waxaat tur bi rek.
Waaw, Souleymane Diouf la, Souleymane Diouf.
Waaw, Souleymane Diouf, démb dañ ko fekkoon magasin waa Dak Médina, mu promettre nañ bu Sénégal gagné dañu ñu may mayo, man ak sama caméraman bi, te mi ngi nii def na ko. Waaw, match démb bi loo ci gis tamit?
Waaw, match bi neex na trop parce que gars yi football nañ, ñun loolu rek lañ soxla, parce que ñun xam nga ñun dañoo nekk ay fanu foot. Léegi gars yi buñ footballee rek ñun dañuy neex. Gars yi football nañ, joxe nañ ñu war a joxe yëpp, def nañ ñu war a def yëpp, gagné nañ. Léegi nag li ñuy saxaar rek mooy Yàlla defal ñu ndam, ñu def jël trophée bi, mooy loolu daal lañ bëgg quoi.
Waaw, tey diggante Cameroun Égypte, yow boo doon taamu kan nga jël?
Bon, man ku ñëw baax na, comme ni ko gars yi waxee rek, ni ko joueur yi waxee rek, ku ñëw baax na, ñu ragaluñu dara. Parce que équipe bu ñu yor war na gagné ku nekk. Waxuma la Afrique mais Europe sax war nañ mën a gagné ku ne. Waaw, normalement équipe bi ñu yor mooy loolu quoi, équipe bu baax la quoi.
Waaw, Dak Médina, waa ñu gisandoo ko noonu rek. Sama waa jaa ngi ni Souleymane may na ñu ñaari moyen nag. Waa Dak Médina ñu ngi lay sant di la gërëm. Sponsor bi jàll na. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok.
Kontaan naa bu baax.
Dak Medina,